Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey jii la dimanche 24 ci septembre, dëppoo ak 8 fan ci weeru gàmmu. Mbokk yi, seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll Touba ko yónni. Mbokk yi, xool leen mbedd mii ma nekk tey, mooy mbeddum armeel yi, mooy mbeddum armeel yi. 10 mètres, 10 mètres wala gën jàbbari, mbedd mi ëpp 10 mètres. Mbokk yi, ñi tëdd fii ñëpp ay mag ñu doon liggéeyal Yàlla ba dem àjjana lay doon, te ñun ñëpp danañ leen fekk. Waaye xoolal nañ seetaani seen mbedd mi. Boy mbokk yi, Touba jaaxle na ci boppam de. Nee daal amul mbedd mu ko ñor moo xam ne defar nañ ko. Mën naa leen démb mbedd yi jóge Touba jëm ci jumaa ji. Tey jii maa ngi ci mbeddum armeel yi, digganteem ak kër yi ab 10 mètres képp la. Waaye xoolal mbedd mi ni mu yàq ko. Bokk yi, ay bokk yi, luñ Touba def, luñ ko seetaane, bu kenn jàpp na damay sànni xeer de, wa ilaa damay jubloo wax kenn, déedéet, ñëpp lay waxal. Xool ko fii, xoolal mbedd mi, lépp yàqu te yomba defar lool. Li nga xam ne grade rek sa commencé la ba mu ne ner, Touba am li mu bëgg. Waaye bokk yi, nañ seetaane mbedd mii, ñaaw na lool de. Ndawul Touba Fallou Galass Syll moom la Touba yónni waat tey ci ay mbeddam. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.